Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la alxames 22 ci Ramadaan, muy weeru koor ci atum 1444 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 13 ci weeru avril ci atum 2023. 22 bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci alxames ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, ab jéggalekat nga te bëgg ak jéggale, Yàlla na nga ma jéggal. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Xadisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: yéen nit ñi, dee leen siiwalum nuyoo, tey leele aw ñam, tey jokkuk bokk, tey julli guddi fekk nit ñee ngi nelaw, kon di ngeen tàbbi àjjana ci jàmm. Xadis bi at-Tirmidi nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: yaa ayuha nnaasu afsu salaama wa at'imu taama wa silu arxam wa sallu billeyli wannaasu niyaamun tadxulu jannata bi salaam. Rawahu Tirmidi. Waxtu julli suba waxtam dana tàbbi 5h40, 5 waxtu yu tegal 40 simili. Tisbaar 13h34, 1 waxtu bu tegal 34 simili. Tàkkusaan 16h34, 4 waxtu yu tegal 34 simili. Timis 19h22, 7 waxtu yu tegal 22 simili. Gee 20h32, 8 waxtu yu tegal 33 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h55, 6 waxtu yu tegal 55, di so 19h18, 7 waxtu yu tegal 18. Waxtu jàpp wi, muy waxtu wi ñuy bàyyi xëdd, 5h32, 5 waxtu yu tegal 32. Waxtu dog wi 19h22, 7 waxtu yu tegal 22. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.